Waaw, léegi ñu waxal la fukki farata yi ak juróom yi ci biir julli gi, ñu toftalee la ko nii nga gis. Léegi yéene moo ci jiitu, taxaw nii pour kàbbar sama kàbbar armal. Taxawaay bi mooy ñaareelu farata bi ginnaaw bi ma yéenee. Kàbbaru armal bi mooy ñetteelu farata bi. Taxaw gi ma war a taxaw jàng fatiha mooy ñeenteel bi. Jàng gi may jàng fatiha mooy juróomeel bi. Léegi rukkoo mooy juróom benneel bi. Siggi ci rukkoo mooy juróom ñaareel bi. Léegi sujjóot mooy juróom ñetteel bi. Siggi ci sujjóot mooy juróom ñeenteel bi. Léegi bu fekkoonte ne man dong maay julli, yéene ju njëkk ja loola benn man kepp la, sama yéene julli waxtu bi rek laay def. Waaye comme damaa am imaam, yéene boobu noonu day dugg ci biir, da nga koy boole. Bu dee damaa am imaam, léegi sama yéene bopp jooju ak yéene bi may yéene roy imaam day daal di doon ñaar. Kon am nga 10. Léegi toftale gi ma toftale julli gi mooy ba ma kàbbaree, ba ma yéenee taxaw pour kàbbar, jàng fatiha, taxawaay ba may jàng taxaw di jàng fatiha ak rukon ga ma rukon, siggi ca rukon ba, maanaam toftale googu noonu mooy 11. Dal gi may dal mooy su ma sujjootee dal di amul dal. Léegi dal googu may dal bu ma sujjootee wala ma rukon, loolu 12 la. Yemoo gi may yemoo nga xamante ne si fu ma dem damay dem ba cër ya mel fa nam war a mel. Bu ma rukkoo ay dem ba cër ya mel na mu war a mel nañ ma ko sante. Su ma siggee jub kocc niñ ma ko sante, yemoo googu mooy 13 yi. Léegi sëlmal bi, bu ma toogee nii war a sëlmal, sëlmal gi assalaamu aleykum, assalaamu alif googu ah ba ci miim nga am kum foofu mooy 14. Toog gi ma toog nag bi may wax assalaamu aley ba ci kum, loolu mooy 15. Loolu mooy fukki farata yi ak juróom. Kon xanaa dana yomba jàpp. Assalaamu aleykum.